Maaleykum suñuy internet, ñu ngi leen di ziar waat ci beneen numéro. Tey ñu indil leen astuce boo xam ne dalay won sa téléphone buñ nekkee di ko manipuler wala keneen bu pirater sa téléphone. Donc boo leen xoolee fii ñu def paramètre bi, boo leen xoolee gis ngeen application yëpp ñoo dal, mais moom mu ngi windeelu. Boo xoolee mu ngi tourner. Man maa activé ci sama email beneen téléphone, moom laa téye nii di manipuler, bokkul ak téléphone bi may defee vidéo bi. Donc manipulation bii may manipuler, mun naa dugg ci WhatsApp bi, mun naa dugg fu ma neex ci biir téléphone bi. Donc loolu la paramètre bi di signaler nii pour won la ne am na keneen kuy utiliser téléphone bi ku dul yow. Donc nga bàyyi ci xel di faral ñuy faral di xool suñu paramétrage. Donc nii mu toog jékki-jékki démarrer rek, day wone am na ku koy manipuler. Kooku yor email boobu nag di ko manipuler, mun na dugg ci données yépp fu ko neex, ci email bi, ci WhatsApp bi, ci Facebook bi, ci fépp ci téléphone bi, photo yi ak yépp mun na ko récupérer. Donc ñu bàyyi ci xel, juste na jël beneen ni téléphone connecté ci sa email bi rek, mun na dugg ci sa données yi. Donc lii loolu lay signaler. Dinañ defaat beneen vidéo pour won leen boo buggee éliminer kooku di connecté wu sa téléphone. Amaan na sax mun na am doo ko xam. Boo ko bëggee éliminer, fan ngay dugg ci paramétrage bi ba bloqué ko, wala ba changer sa code mot de passe email bi, wala changer beneen email. Donc dinañ ci def beneen vidéo pour mu yegg si yow. Pour ñu dugg si sa biir téléphone nag, bëri na fiñ mën a jaaree, bëri na ay signes yu muy wone. Bokk na si tamit téléphone bi jékki-jékki rek fay tàkkaat, wala jékki-jékki nga gis application installé te yow installé woo ko, xamoo kan moo ko installé. Donc wala nga jékki-jékki gis application boo installé woon mu disparaître sa téléphone. Donc yooyu yëpp ay signes yuy wane ne am na keneen ku dugg sa données yi wala keneen kuy manipuler sa téléphone. Beneen vidéo bi danañ leen ñëwal ci naka ngay bloquer, naka ngay surveiller sa téléphone bi. Képp ku ci mën a dugg dalay signaler automatiquement am na kuy utiliser sa téléphone. Donc ak naka ngay def ba bloquer kooku noonu. Beneen vidéo. Pour nga jot ci vidéo bi, da ngay abonné pour buñ dugalaatee beneen vidéo mu mën a yegsi si yow, pour nga mën a njëriñoo sunu leçon yi ñuy joxe si biir internet bi. Merci beaucoup, à la prochaine. Ñu ngi leen di conseil ngeen abonné, yokku ñu doole, partager lépp ba kenn dootul pirater benn compte jàmbur. Merci beaucoup.